Fii la waxoon ay atam, fii la yem. Te nii laa ko waxee ki nga xamante si ni mooy Diallo mi defoon suñu enquête. Ma ni ko moom chauffeur bi li ma rendre compte man doy na ma, parce que nee na dafa sol gasoil par di départ, xale bi di yëg glissé daanu, oto bi laal ko. Loolu nag képp ku xam oto xam nga ni apprenti yàgg naa faatoo ci nu mel. Man nag amul lu lépp lu may topp chauffeur bi, amul dara lu ma koy topp. Dafa ànd ak sama doom, ñoom ñaar ñu bokk benn génération di liggéey, nattu dal ko, ay nit fekke mbir mi, seede li nga xam moom la wax, ñëpp seede mbir mi, amul benn loo xam ne am na ñool-ñool bu ci am. Mënuma lu delloowaat sama xel ci Yàlla, ñaanal sama doom, ñaanal ko moom mi nga xam nattu moo dal ci kawam. Dama ko ñeewante fii may wax ak yow, maa ngi di dëjël sama doom, mais sama xel mi ngi ci moom.
Ko téye jamono.
Waaw, mi ngi police, mais su ma noppee bala ñu ko defeere, incha allahu rabbi, naa dem ba police laaj leen lan moo war a mën a yombal mbir yi ngir ñu xam ne man bàyyi xale bi topp moo ko dara, ñu yombal ko mu delluwaat ci liggéeyam. Di ñaan bu delluwaatee ci liggéeyam, Yàlla na ko suñu borom dimbali ba bu du jàkkantuwaat ak lu ne mel. Sama doom it di ko ñaanal, Yàlla na suñu borom xaare ko àjjana firdawsi.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bii di Thiès Info, di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu ngi fii ci quartier Medina Fall, toog ak Seck Ndanane. Seck nag xam ngeen ko, ñoo bokk géew bi, bokk liggéey bi, waaye te nag itam nag ndogal Yàlla na daal di wadd ci kawam, ndax nag benn doomam moo daal di wàññeeku ci benn anam. Xam naa Seck, gannaaw bu ñu la jaalee nag ci turu presse Thiès bi yëpp nag, di la jaale itam, di ñaal waa Ndanane TV ci li nga xamante ni rek moom moo dal sa kaw. Bàyyi rek nga nuyoo ak ñi
An maa ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp. Waaw, di am di rafetlu maanaam teewaay gi nga xam teew nga ko fi, ak di rafetlu aussi waa presse bi yëpp. Kenn ñëpp jël nañ seen téléphone woo ma, waaye àdduna nag nii la. Waaw, àdduna nii la, te dama cee tirer leçon, ndax bu fekkee à chaque fois ñu ngi dem ci intervention yoo xam ne nit ku ñàkk bakkanam wala nit ku nekk ci jafe-jafe wala accident wala ñu ni mel, ñu fay teew di tàbbi, te ay doomu aadama ñu ñun la ñuy dékk micro ñuy wax. Donc bu mbir mi wëlbatikoo suñu kaw rek, dañuy xam ne c'est ça la vie, noonu mooy àdduna. Tey nag affaire bi dal na suñu kaw, duñ man lu nungu ko ak nungu dogal. Di ñaanal sama doom Biram Seck, mooy sama taaw, mooy sama taaw. Te wax dëgg Yàlla, li may seede si moom mooy que ne xale la boo xam ne wute na ak xale yu bari daal. Teel naa ràññee, teel naa am jom, yaru na, yiw na. Maa ngi koy wax sànq, koñ bii ñu dëkk, ni mu yaatoo ak ni mu mel, ni mu xumbe, amul kenn ku mus a dégg Biram moo gën a saaga ndey ci làmmiñam. Loolu mën naa koo seede ci sa.
Ni Madina Fall mel.
Musta am. Bi ci ñaareel tamit, kenn musta génn ateb xeex ñu ni Biram mooy songoog nit di xeex ak moom. Jur ko nag ak mu dem taxul may seede loolu, damaa taxaw sama buntu bàmmeel te xam lu mu yàgg-yàgg dama koy fekki. Yar boobu mu ngi ci moom, jom ji nag foo ko natt wees na ko. Ba ren jii rek bi ñuy julli tabaski gi, bi may rendi xar mi, maa ngi ko gis mu géey xaw a noppi. C'est parce que day jàpp ne lépp lu ma def rek moom la war. Waaw, day dem ñëw yor teraangaam, rus na ma ko jox loxo ak loxo, day dem ba ci bopp lal bi teg ko fa. Suñ dajee mun ma: "Papa, am na lu ma bàyyi foofu." Waaw, yu ci bari daal mënuma détailler lépp ci moom loo xam ni moom mi ngi woon sama diggante ak moom, parce que rus gumma rus tax na mënutuma sori sax ci ay mbiram. Bu ma toogee fii moom day animé, mais su ma gisee day noppi ba ma dem. Animé ak xumbam nit ñi ñoo ma koy wax, waaye man du ma du musu koo def sama kanam. Suñ toogee jotaay bi ma waxee sax buy reetaan moom, il fallait que mu woon ma ginnaaw soog a reetaan, wala mu jug génn dem reetaan ci biti. Xam nga kersa googu dafa rëy ci papa ak doom. Te nag wax dëgg Yàlla, man daal wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Moom ci la doon liggéey.
Waaw, moom apprenti camion la woon, apprenti camion la woon, parce que moom dafa nekkoon daara ja di jàng Alxuraan suñu dëkk, suñu village. Suñu mag moo ko yoroon, jàngal ko ba mu noppi, mu ñëw, ma laaj ko ban métier nga bëgg, mun ma dama bëgg a dem ànd ak sama nijaay ci camion yi, parce que nijaayam rakk magu yaayam entreprise camion yi mag la yor. Waaw, muy ànd ak nijaayam, oto yi di dem ay Mali di ñëw, ba nijaayam waru ko wutal permis. Léegi nag ay atam tollowul ak mu am permis. Topp na ma ci loolu, man ko noonu: bul yàkkamti sa àdduna, bul yàkkamti sa àdduna, defal ndànk, jàngal métier. Mais bëggoon na am permis daar daar, bëggoon na am permis liggéey, te loolu lépp bëgg maa teel a noppal rek, parce que bu fekkee day am 2000 francs, ma attan maa jox 1000 francs yi, wala ma attan maa jox 1500 yi, su demee ñëw lépp loo xam sërite la da koy indaale ci kër gi. Di commencé di def loolu, man toog amour bi mu amoon mooy mu noppal ma, liggéey noppal ma. Ci loolu rek la nekkoon, ci loolu rek la xam. Seede na ñi koy déglu ñëpp. Or que nag léegi bi nga xamante ni ñu ngi koy lijjanti ay papier pour mu am permis de conduire, ci la li nga xamante ni dal ko nag, ndax ci la arrêté oto yi nga xam day dem Mali di génn frontière, parce que soo amul yenn papier yi, boo demee ci frontière bi da nga am jafe-jafe, te moom 18 ans rek la am. Léegi nag loolu mooy sababu Muy toog di xar ay kayitam pare, carte d'identité pare, muy soog a reprendre ci liggéey boobu. Ñàkk bañ a toogam tax mu xool benn xaritam boo xam dafa yor camion yi nga xam ñoo yor suuf seeg béton yi ci carrière yi, muy ànd ak moom. Ba bërki démb ci guddi ñu ñëw fii la reer ci kër gi. Man dama génnoon, sama yaay moom mooy expliqué, dafa reer ba pare ni ko yaay dañuy dem voyage, mu dem ci raay bi taxaw xaar seen oto fekk si ko fa. Mais raay bi am na station Shell bu fa nekk, fa leen dugg jël gasoil pour dem carrière. Biñ jëlee gasoil ba pare moom mu tëj réservoir bi, mais ñun ñëpp xam na ni chauffeur yi buñ ànd ak seen emprunté, buñ paree dañuy def dañuy kor première, emprunté day daw yéeg. Waaw, bi muy daw di yéeg nag ci kanam oto bi ci la glissé daanu, oto bi gaañ ko.
Daa jaar ci kaw.
Da koo gaañ rek, gaañu kii rek, waaye moom macha allah, waaw macha allah, amul benn jafe-jafe. Xëy na bakkanam moo fa war a des, waaye mel na ni ñëpp di mel. Sang nan ko, toppatoo ko, def te gis ñu benn foo xam si ni am na fa gaañu gaañu bu garaaw bu nit mën a yéem.
Moom ci saa si la daan ñàkk ba bakkanam wala jot?
Non, jël nañ ko ñoom yóbbu ko hôpital régional, fa la faatoo urgence.
Nan nga yëgee mbir mi yow, fa nga nekkoon?
Waaw, man parce que xam nga dama àndoon ak waa douane, maa ngi àndoon ak waa douane nekk ci AIOD, mbir mi xew sama ginnaaw. Par la suite ndax bi ma nekkee ci hôtel fii nu mu tudd, hôtel bi nu mu tudd sax, waaye Palm Beach, hôtel Palm Beach laa nekkoon ànd ak waa douane ñu nekk fa. Par la suite bi ma ñëwee nag mbir mi xew na sama ginnaaw. Benn instant jàppoon naa sama téléphone kenn mënu ma jot. Bi ma dikkee nag gis 1000 appel en absence te ñëpp di samay mbokk. Ma xam ne lii du jàmm, ci laa woo sama nijaay Elimane, mu wax ma ni kat sa doom ji def na accident kërëb kërëb faatu na. Nëbbu ma ci dara parce que nee na man xam na ne am naa sago, xam na ni ko aussi lii ci laay liggéey, te noonu la ma ko waxee bi ma ne ma Seck, mu ne ah, mu ne ma man xam naa la sa nijaay laa, xam naa ni ko am sago nga, xam naa ni tamit lii la dal tey ci laay xam ban nit nga doon. Sa doom moo accidenté faatu na, ñu ngi nii police. Nii laa ko yëgee. Ma ñëw taxawaay ba ca war lépp samay mbokk fekk na ñu def ko ba mat sëkk, ma ànd ak ñoom ñu jébbal ko suñu borom, sang ko, jullee ko, ñaan ko ba tey ji mooy sarax.
Mais mbaa itam nag police jot gee dugal loxoom ngir jàpp maanaam chauffeur beeg yooyu noonu?
Waaw, xam nga chauffeur bi wax naa la patron la, ñoom ñaar ñoo àndoon di liggéey. Te man li ma leen wax seen kanam mooy que ni chauffeur bi ku yaru la, mi ngi tudd Mbisaan, yaayam ak papaam ñu ngi fii si dëj bi. Comprendre nga? Chauffeur transporteur bi nga xam moom camion bi aussi def na présence am taxaw, mais accident lay am. Sama doom la, maa ko jur, mais dafa natt dogal moo dal ci kawam, dogal bu kenn sababul. Suñu borom moo ñëw ak dogalam, ndax fii la waxoon ay atam fii la yem. Te nii laa ko waxee ki nga xamante si ni mooy Diallo mi defoon suñu enquête. Ma ni ko moom chauffeur bi li ma rendre compte man doy na ma, parce que nee na dafa sol gasoil par di départ, xale bi di yëg glissé daanu, oto bi laal ko. Loolu nag képp ku xam oto xam nga ni apprenti yàgg naa faatoo ci nu mel. Man nag amul lu lépp lu may topp chauffeur bi, amul dara lu ma koy topp. Dafa ànd ak sama doom, ñoom ñaar ñu bokk benn génération di liggéey, nattu dal ko, ay nit fekke mbir mi, seede li nga xam moom la wax, ñëpp seede mbir mi, amul benn loo xam ne am na ñool-ñool bu ci am. Mënuma lu delloowaat sama xel ci Yàlla, ñaanal sama doom, ñaanal ko moom mi nga xam nattu bi moo dal ci kawam. Dama ko ñeewante fii may wax ak yow, maa ngi di dëjël sama doom, mais sama xel mi ngi ci moom.
Ko téye jamono?
Waaw, mi ngi police, mais su ma noppee bala ñu ko defeere incha allahu rabbi naa dem ba police laaj leen lan moo war a mën a yombal mbir yi ngir ñu xam ne man bàyyi xale bi topp ma ko dara, ñu yombal ko mu delluwaat ci liggéeyam. Di ñaan bu delluwaatee ci liggéeyam Yàlla na ko suñu borom dimbali ba bu du jàkkonte waat ak lu ne mel. Sama doom it di ko ñaanal Yàlla na suñu borom xaare ko àjjana firdawsi, boole ko suñu maqaamam Ibrahima, wane la ko Seydina Muhammad, mu fekk baayam maamam muy sama baay, fekk aussi yaayam parce que yaayam tamit génn na àdduna. Lépp daf tawfeex ndax kenn ku ci nekk rek kullu nafsin yamutu bil ajali iza jaa ajaluhum la yaqdimuuna saatan, loolu la Yàlla wax. Bakkan bu ne di nga dund sab app, bu app ba jotee nag Yàlla nee na laa yaqdimuuna, du ma nëgëniku saatan genn simili. Donc ñun ay jullit lañu, te ñi nga xam dama laan doon dékk micro naa leen massa dul ma gën. Xola aan étage bi dafa daanu Touba, benn meer ñàkk fa ñetti doomam. Ma dem social yóbbul benn social dëkk bu ñuy wax Afé Mandat di dëpp, gis message ñu may tagge ci vidéo yu bari, Seck jàppale suñu yaay, Seck jàppale suñu yaay. Ma ñëw ibbi cagnotte mu am 2 millions 800, ñu defar këram. Keroog dimanche bi ma nekkal hôtel bi nga xam ne mooy Palm Beach, ci la ma laa Diva Sali woo téléphone ni ma meuble yi nga ma commandé woon pare na, nan laay def ba mu yóbbu ko. Ma coordonné ko mu yóbbu ko ba kër maire bi, fekk peinture kat yeeg yëpp pare nan, ñu meuble néegu maire bi. Loolu mi ngi xew dimanche. Meuble néegu maire ba mu àgg, defar lépp lu ñu war a def, clôture kër, defar leen ko war a defal yëpp. Ba dëpp nag nga xam lundi gi nga xam ci la sama doom gaañu, ci laa waroon dem foofu ca Josmon pour rendre compte sénégalais yi.
Yow xaaroo woon?
Waaw, man déggoo man lundi su ma xëyee man Sama équipe pare na parce que déjà deux personnes jiitu woon nañ ma, muy ndaw ak peintre kat bi. Ñoom jiitu woon nañ ma Josmon, def fa 3 jours doon liggéey. Meuble yi jiitu na ma, man moo waroon a xëy ànd ak Mame Makhtar technicien bi ngir ñu dem yóbbu sama cahier bi nga xam ci lañ doon noté lépp ak ñi nga xam ne yor nañ liggéey bi, ñu toog terminé en beauté. Far lii dal ma. Maire bi ñëw na, mi ngi noonu di ñibbi sànq, def na une forte délégation, moom waa Josmon yëpp ñëw jaale si ma.
Yaayu Ameth Ndiaye.
Yaayu Ameth Ndiaye aussi ca suba ba léegi mi ngi koronam, jëkkëram Sall ñëw na. Comprendre nga, amul kenn koo xam mus naa seq ak yow teraanga ba reportage ba mujjee def bërki démb mu màgget boobu, xale bu jigéen bi nga xam dañ ko jàpp mystiquement. Nii may wax ak yow, sama téléphone du coupé. Moom ci jëmmi boppam sax li muy feebar feebar mi ngi wooy di ma woo, di ma woo, di ma woo, di ma woo. Man Sénégal amul lu ma leen faye. Sénégal amul lenn loo xamante ne war naa leen koo kii loolu, di leen sant, di leen gërëm. Sama téléphone bi maa ngi gis message ñëpp, waaye ku ma tuddul na ma baal. En tout cas daal natt bi man la dal tey, te dama war a joxe bon exemple. Waruma saalit, waruma wax lu ëpp, waruma wax. Moo tax sax samay mbokk dama leen du ma wax loo waxloowu ma kenn. Lu tax waxloowu ma kenn mooy que ni bëgguma rëcc rëcc am ci man ak askan wi.
Ndax xam nga li xew ci réew mi.
Xam naa li xew ci réew mi. Waaye yéen nag da ngeen samay bokk, ma sañ a leeral. Lu dul nattu moo dal sama kaw. Sama doom accidenté na, ñàkk na bakkanam. Sant naa ko suñu borom, sant naa ko Yàlla bu baax a baax. Chauffeur bi nga xam moom la àndoon liggéey ba lii dal ko, maa ngi koy ñaanal lii Yàlla na jug ak jàmm. Gis nga bi nekkee police démb, mu xale la, mu xaw a ragal bañ a ñëw, ban koy nar a wëri, sama nijaay moo taxaw ni bu ko kenn wëri baa ñun ñoo ko woo ci jàmm ak salaam ni ko ñëwal, ba mu ñëw ban defal ko audition bi ñu ko war a defal. Ndax man mën a cëpp fekk sama mbokk ci police bi, genn kàddu rek laa leen wax, mooy ñi nga xam mooy sama taw papa yor dossier yi. Dama ni leen gis ngeen li xew am na ba noppi, kullu nafsin saay xatil mawti, nangu naa dogal, waaye bu leen fàtte chaque jour maa ngi ci ay intervention. Yéen nag yéen yor kàddu famille bi, waaye fexe leen bu dara dëgër. Ñoom it ñu am taxawaay bu ma sëkk, yombalal lépp loo xam war naa ko yombal yomb, ñu ànd ci ak man ba dara lépp xew, lépp xew ci jàmm. Chauffeur bi ay bokk ma ngi fi, samay dëkkandoo ñoom ñëpp amul lu sant leen ak gërëm leen. Gis naa seen i seede, gis naa seen taxawaay. Mu Jóob Njaay njariñ yi ñoom Naar Fall ñëpp ñëpp taxaw, sëñ maam Cheikh Fall, sëñ Mir Ablaye Fall Ndar ñëw, manqué wuñu kenn. Imam Babacar Fall mi nga xam mooy imam Manna Fall ñëw taxaw démb ba tey amul benn yitte, mi toog sans wet. Imam yëpp ñëw, imam Ablaye Fall jóge ba jama ñëw. Man qualité yi nit yooyu nga xam dañoo am personnalité bu pare di yor diine ñëw taxaw ma kenn ngu la dem, moo ma doy sëkk, moo dalal sama xel. Askan wi soog a ñëw nag ñoom ñëpp, du 16 du baas du dara lu ma yëkkati. Di jaajëfal le directeur général des douanes Babacar Mbaye ak le ki nga xam ne mooy DSRP, division des communications et des relations publiques. Fii may wax ak yow, génn nañ réew mi ci mission yoo xam ne réew mi rek moo leen jar, waaye natt bi daal seen sama kaw, ma message leen ko lépp loo xam mooy teraanga joo xam war na si dëj bi, laalu ma dërëm, ñoom ñoo indi lépp ndax relation ba am ak ñoom. Kon loolu nag day rafet ma seede ko askan wi di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen nag maa ngi leen sant baax di leen gërëm.
Mbokk yi mu ngi noonu, dégg ngeen kàddu ya nga xamante ni yëkkati na ko nag, muy muñ delluwaat rek ca la ñu waxoon naan Yàlla bu wàcc ci seen kaw natt nag na ngeen ne ci Yàlla lañ jógee te nag ci moom la ñuy dellu. Loolu la wax, Yàlla na fi am Seck, ndax nag lii itam kenn yéenewu la ko. Di itam jaalu baax a baax Adama Ndiaye ak itam presse Thiès bi yëpp, macha Allah, ñoom ma Diop Ndiaye. Li moo nekkoon nag mbokk yi kàddu ya nga xamante ni tata nañ ko ci Seck Ndanane, di ko jaalaat bu baax a baax naan nag lii Yàlla na fi gëj ala Seck Ndanane. Mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi.